أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma. Alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma ne dama war a fexe ba ma am ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala. Ngërëmal Yàlla laa war a am man ab jullit, kontante Yàlla. Mbokk jullit yi, xam-xamu ilmu nafs jàngale na li ëpp ci dund gi, ci dund doomu aadama, 90% yi ñëpp ci ay problème lañ nekk. Loolu ilmu nafs moo ko jàngale. 90% ci doomu aadama yi ci ay problème lañ nekk, problème yoo xam ne problème mu intérieur la ci seen bopp. Ñenn ñi liggéey yi ñuy liggéey nanguwuñ ko, d'accorduñ ci, dañoo ñàkk pexe. Ñenn ñi seen wàllu économique nanguwuñu ko, ndax dañu jàpp ne war nañu dépasser fi ñu toll. Ñenn ñi li leen seen environnement fi ñu dëkkee, li ñuy lekk, li ñuy naan, li ñuy sol, doomu aadama yi ñu nekkal waruñu nekk ak ñu mel noonu. Loolu yëpp nag boo ko doon jàngat ak di ko càmbar, dafay dellusiwaat ci pas-pasu nit ki ak yëg-yëgam ci dafa war a texe wala warul texe. Waaye doomu aadama yi feebar boobu te mooy ñàkk a nangu, ñàkk a dogal ya gëm dogal Yàlla bi Yàlla dogal ci yow, ci sa environnement bi li la wër ak fi nga toll, ñàkk cee nangu ndogal Yàlla boobu, feebar boobu lan mooy faj gi? Ginnaaw ba nga trouvé loolu, naka ngay def ba nga am ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala? Yow loolu alhamdulillah moo ngi ci alquranul karim, saafara bi muy lu ndaw, muy garab gu ndaw, comprimé bu ndaw, te mooy sàbbal Yàlla tabaraka wa taala, di wax subhanallah guddi ak bëccëg. Gis nga baat bu ndaw boobu, subhanallah, nga koy wax guddi ak bëccëg, wallahi allazi la ilaha illa huwa, rek la na sa problème mu àdduna, rek la sa problème alaxira. Subhanallah, di nga ko fekk muy dindi ay problème, di indi ay njàqare, ba pare indil la tranquillité ci sa dund. Jàng leen aaya alquran bi Yàlla ne: wa min aanaa il leyli fa sabbihu wa atrafa annahaari laallaka tarda. Allahu akbar. Alquran jàngal nañu. Yàlla ne xaaju guddi, wa min aanaa il leyli, bu guddi gi lëndëmatee ba xaaj, yow jullit, yow mi bëgg ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala, wa min aana il leyli, xaaju guddi jugal, fa sabbih, ngay sàbbaalal Yàlla, subhanallah, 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 di ko bàkk, di ko kañ. Fa sabbih, sàbbaal ko, Wa atrafa nahaar, ak bu bëccëgee. Kon guddi gi ak bëccëg bi, ut ci ñaari waxtu yoo xam ne guddi gi danga ci sàbbal Yàlla, bëccëg bi tamit ut ci waxtu woo xam ne da ngay sàbbal Yàlla. Ñaari sàbbaal yi lan la lay jural? Mu ne laallaka tarda, ndax Yàlla gërëm la. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, ku Yàlla gërëm lu ngeen xalaat ci moom? Ku sa baay gërëm lu ngeen xalaat ci moom? Ku sa yaay gërëm? Ku sa xalifa général gërëm? Ku sa président gërëm? Ñii ñëpp buñ la gërëmee, nit ñi xam ne yow kii pare na, texe na. Waaw mbokk yi, ku Yàlla gërëm nag, laallaka tarda. Mu ne fala tansa hazihi al ibara arraia fi kulli waqtin. Subhaanallah, nga lawaay bul fàtte baat yu ndaw yi, baat yu sell yi, baat yu màgg yu rëy yi, ci ngay amee ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala. Subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Allahu akbar. Subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Waay waay, ñaari baat yi bu ci ab jullit jàppee, dana texe àdduna, texe àllaaxira. Ndax ñaari baat la yoo xam ne kalimataan xafifataani ala lisaan, saqilataani fil mizaan, xabibataani ila arrahman. Subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Benn góor gu màgget dafa dugg ci benn jàkka, julli ba pare. Imam bi mooy nettali, nee na ma seen góor ngi ci dernière sàppe bi, muy raam jëm si ci man, di xar sàppe yi jëm si ci man. Ba mu ñëwee ba jàkkaarloog man, ne ma: "Imaam." Ma ni ko: "Labbayk." Mu ne ma: "Dama ñëw pour nga waar ma loo xam ne bu ma ko déggee dinaa ci góorgóorlu ba ma dajeek sama borom." Imaam bi nee na ba may ñëw préparé ma woon damay waaraate ci jàkka ji ba ma ut benn aaya wala benn xadis, te léegi nag góor gi bett na ma, dóor na ma yat. Imaam bi nee na li may am xam-xam yëpp ak li ma jàng yëpp ci àddina, bi ma góor gi waxee loolu, sama xel ci benn xadis dong la dem, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: kalimataani xafifataani ala lisaan, saqilataani fil mizaan, xabibataani ila arrahman, subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Imaam bi ne góor gi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari baata ngi nii yu oyof ci làmmiñ, diis ci balance ëllëg buñ koy peese yowmal qiyaam, waaye ñaari baat la yu Yàlla bëgg. Allahu akbar. Ñaari baat la, waaye dañoo diis ci làmmiñ, suñ koy peese ëllëg yowmal qiyaam ci balance day diis, waaye Yàlla daa bëgg ñaari baat yooyu. Ñaari baat yooyu lan la? Mooy subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Nee na ma daal di koy wax góor gi, góor gi ne ma répété ko, ma ne ko subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Góor gi ne ma répété ko, ma ne subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Góor gi daal may nuyu ne ma: "Imam, jazakallahu xayran." Nee na góor gi daal di génn, ku mu dajel ci mbedd mi ne la: "Yaa bunayya, doom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kalimataani xafifataani ala lisaan, saqilataani fil mizaan, habibataani ila arrahman, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim." Góor gi ngénte bu mu dem loolu la fay waaraate, dëj bu mu dem loolu la fay waaraate, mbooloo mu mu dugg loolu lay waaraate, ku mu xam loolu la lay wax. Góor gi sax ci loolu ay at. Benn bis mu daal di feebar, mu daal di xëm, ñu génne ko këram, yóbbu ko hôpital, mu xëm. Une semaine mu nekk en coma, kenn xamul ci lu mu nekk, xamul guddi, xamul bëccëg. Doom yi chaque jour ñu seeti ko, waaye ku dem dem da ngay taxaw rek xool xool daal di génn dem. Doom ji mooy nettali, nee na waaye benn bis ñu wër ko ak docteur rek, ñu daal di jékki-jékki rek mu daal di ximmilu ko, mu ne: "Yaa docteur, yaa docteur, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kalimataani xafifataani ala lisaan, saqilataani fil mizaan, habibataani ila arrahman, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim."
Ruu bi daal di génn ci yaram bi, góor gi daal di faatu. Docteur bi daal di jooy, doom yi jooy, mbooloo mi jooy. Waaye xool leen góor gi, ndax dafa tàmm baat yi ba loolu moom mujj ci làmmiñam. Subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Ku ko wax di nga am ngërëmal Yàlla. Yàlla nañu am ngërëmal Yàlla. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.